Semaine bële passé, moom ak Ajuma Sow ak directrice boobu nga xamante ni yaakaar moom moo daal di xewle woon ba moom invité kii di Khoureychi Thiam mu ñëw ci. Waaye tamit nee na daal li ko ci naqari mooy saaga yi nga xamante ni ñenn ci waa Pastef ñu ngi koy saaga di ko attaqué ci réseau social bi. Loolu gën na yokk li nga xamante daal moom mu jël décision daal di wan ginnaaw li nga xam ne moom mooy le projet Pastef.
Nga dégg Abbas Fall saaga?
Non, militant yi.
El Malick Ndiaye saaga ko.
Non.
Keneen ak keneen koo mën a dégg, Ousseynou li da ngaa dégg mu wax. Xam nga wax ji mooy luñ mënta assumer la nag, maanaam loo xam ne war bëgguma sax taxaw ci moom, damay à travers moom damay jaaraale ci ñeneen ñi rek taxañ leen. Xam nga ay wor moo gën a naqaree layal. Waa ji tey kan la convaincre? Di coq au l'âne bu sewut ak wutewut ak kooku di doon wax xaw ma en kii en kii wiili wala wari amut leneen. Maanaam tey ci laay doog a comprendre, maanaam bu ma doon ñoom, wax dëgg Yàlla am ku ci wax, ku ci bind nga xeeb ko. Mais bu waxee nga jéppi ko.
Est-ce que
Parce que man nag dama jàpp ne mbir mi du question dañoo mënut wax, amuñ ñàkkuñ discours, mais li ñuy défendre moo amul. Mbir mi dafa soof ba xam nga lu muy niru. Kilifa goo xam ne da nga nekk ak sa njaboot, am lépp, ñu dénk la lépp, nga wàcc ko fa. Mel ni dem ca cagaja ba ne fa feeb kenn, xëy na da nga koy ngénti. Say mbokk kenn teewu ci, ngay forcer nit ñi naan da ngeen ñëw ci ngént li. Moo tax ngént li bëtal nañ ko, danañ ko bëtalati. Xam nga xëy naan montrez-vous, wane leen seen bopp. Parce que problème bi mooy liñ naroon a jàpp. Dafa am benn xeetu xewmaay bu am keroog ginnaaw bu Macky Sall demee ba pare. Am na xeetu xewmaay buñ am expérimenté ko fii ci Parcelle en plein capital. Xew woowu mel ni dëjub liir. Moo tax ñu aj xew wi. Biñ ko ajee, lan nga gis? Kañ lañ koy ajji? Nee nañu xaw ma bis sàngam la ñuy jóg, la nangam ak nangam, xaw ma la 23, xaw ma la 27, 29, xaw ma nangam nangam, ajji ci xew wi. Bis boobu bëgg nañ ñëpp ñu wane leen ñu ne nangam nangam. Mais dama ne bëri na vague, gis nga niñ roñu ñoo ñu woon dem. Noonu ngay gisaatee ñuy roñu roñu négal ba décret bi faible. Lii du leneen lu may wor. Ku ca dem workat nga. Lu baat boobu la ñuy bañ a dégg. Xam nga nag lii xew ci réew mi, wax naa la ko démb. Dafa am wor bu rëy ku am ci réew mi. Ginnaaw bu mu amee kooka wor nga diw moo taxoon dàqul Sonko. War nga dangaa war moo tax dàqul Sonko. Bi mu ko dàqee ba pare nag, mboolem xeetu jukkoy kii moom képp du ci taq. Yéen ñëpp da ngeen wax. Am ci ñoo xam ne mënuñoo wax, mënuñ koo layal. Am na ci koo xam ne sama mbokk la. Seen waa kër képp man maa leen ko yëgal parce que man damaa tiit. Man Omar Diop moo ma ko partagé, bi ma ko gisee ma woo sama yaay. Ne ko waaw sama rakk yaay quoi. Mu ne ma déet, loolu kay ëpp naa def. Maanaam waa kër kenn yëgu koy, mbokkam kenn yëgu ko. Parce que problème bi mooy waa ji dafa yoreel nit ñi àq.
Est-ce que
Wut ay liggéeykat ba pare xëy na leen de. Xam nga li gën a doy waar ci maanaam saytaane gi ci réew mi mooy da nga doon dégg bi Ousmane Sonko waxee ñu naan Alioune Tine taxaw naan dañu bëgg a def pastefisation de la administration nangam nangam. Tey waajaa ngi taxaw ne lan wane leen seen bopp, moo naam politique leen wala ngeen ba. Dégg nga Alioune Tine wax? Koo déggati mu wax. Maanaam benn xeetu fumiste gi ci réew mi man moom maanaam gis nga daaw da lii bonul de. Daf ñuy won ñan ñooy jaam ñi. Xam nga nag c'est très normal sa wolof bu ñu tuddee yonent yi mu wax sallallahu alayhi wa sallam am envie ne bu ma ko fekkee woon def fa lee nga jékki-jékki ñu andil la lii xew Sénégal. Yàlla war a waree warkat yi. Warkat yi taxawee leen nee ñu leen di séen. Ku ca dem ab warkat nga. Lii kaw ba suuf nag ku la neex tàmbaleel koo yaakaar ne boolewuma ko ci ca la bokk. Ku ca dem nag ak ku ko woote ciy war képp lañ woo nit ñi. Muy yëfi jaam lu nit ñi war a seexlu, lu sénégalais yi war a bañ. Moo tax ku ci dem feebaru soofa lay dal. Waa ji dafa toog tey mel ni ku xoy yi, kenn xamul lu muy ngiru, waxu fi dara. Ay fen moo naqaree défendre. Jaaral ci Fallou.
Sëñ Fallou, nooy jàngatee tey Khoureychi Thiam ñëw na bu baax a baax ci d'abord ne moom c'est un ancien sportif, donc mission bi nga xamante moom la amoon ci Pastef moom la jàpp ne moom la yeggale ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax kat gisagul boppam ci Pastef ak ci Ousmane Sonko.
Waaw, jërëjëf.
Mais Daouda, doo ma may ma wax la keroog bi ma fekkanteeg moom kër Ousmane Sonko.
Waaw, bismillah.
Fallou ma Samedi la ajuma lañ dàq Ousmane Sonko.
Fallou may ñu minute rek, waaw. Waaw.
Samedi le 23 fa la ma fekk moo ministre Alioune Dione.
Xam nga bi ñuy nuyoo Ousmane, xam nga bi muy sëggee di nuyoo, bëgg na rek pour nit ñi fait semblant quoi. Salimata Diop, maa ngi lay ziar. Fait semblant, xam nga lu mu wax Ousmane? Ak ndox mi ma naan ko sama bureau yi ñu ngi. Ousmane ne ko yooyu kay seen yooyu kii sama kanam nii. Pour ma wax la ne maanaam biñ dàq loolu lañ naan dëmm rey la jaare la, te lii yëpp moom la te du ko weddi.
Kon daa mel ni Ousmane voyait venir quoi.
Non, yow looy wax nii, koy wax loolu man dafa am yoo xam ne nangam taxaw naan ko lokoom yi loolu sama kanam. Ousmane ne ko yii seet yooyu kay teel leen man. Mu continuer ree di naxasaale yëfi gàcce yooyu. Moo toog bi ma fekkee di ma jox, dama ko xool aju ne Salimata Diop di wax, ma ne ko workat laa mënta supporter. Xam na li may wax, du weddi. Bu weddee na def ni Hannibal na porter plainte Saa Wolof. Maa ngi tuub Fall.
Sëñ Fall, bisimilah, looy jàngatee?
Waaw, jërëjëf. Xam nga affaire Khoureychi. Yaakaar naa ñi bokk Pastef. Man bi ma adhéré Pastef ak léegi, yaakaar naa ci carte PS la adhéré doo ko nekk Pastef. Ñi adhéré bari nañu. Te jàpp naa ne bu fekkonte ne ni ñuy def ñoom, ñun li ñuy def. Yaakaar naa buñ compté li adhéré mu maanaam mën naa multiplier li génn. Man mouvement bi ma jiite damaa adhéré. Ànd ak 10 nit ñu adhéré, kenn ku ne dem jënd carte yi bokk ci bureau bi. Gis nga nit ki booy def, te li ngay def réew mi tax nga di ko def, dafa am foo war a mën a teg sa tànk. Maa ngi lay nett léegi ku ñuy wax Abdourahmane mais si la mi ma lay wax. Secrétariat exécutif PDS la bokkoon. Yor parti réew mi ci département de Mbacké. Mi ngi doog a adhéré ak ñi mu àndal ci biir Pastef. Déggoo kenn di ko wax. Te ña nga lay lima, xam nga gis nga li may faral di wax, gis nga ñii. Dañ leen a jàpp otage. Xam nga otage. Otage politique dañ ko daa dégg, mais lii mooy otage.
Dëgg la, wallaay.
Gis nga ñiñ nommé. Ñu ne dañoo démissionné. Ak ñañ doon ñañ ak xaalis boobu ñu yore woon di ci entretien ñañ doon àndal. Ñooñu rek ñoo ànd dem. Ay otage lañ, mënuñoo ñàkk bañ a dem.
Deyal ma torox yi.
Mënu far force la, mu neex leen mu naqari leen, ay otage politique lañ. Maanaam ñoom seen bokk ñoo leen war a dimbali. Parce que otage du céegée ne da ngay taxaw di ko xas wala yu demee noonu. Parce que bu dee ci kaawu kii Khoureychi. Khoureychi bu ngeen seetloo ci ñiy suivre politique. Keroog ba ñu ko joxee fees, defe naa.
Waaw, fees waay.
Bi ñu ko joxee fees. Est-ce que Khoureychi gisati ngeen, maanaam waxuma la militant yi mu doon àndal ci gox ba mu dëkk. Waaye influenceurs yi ko doon topp, est-ce que gisati ngeen kenn topp ko ci? Kan la njëkk a jël ci cabinet am nommé ko? Ci kununaay la dem tànn.
Loolu de lay bañ.
Kooku kon man damay wax ne moo njëkk a dem Jomaay bu yàgg.
Te sax wax na ko, nee na li ko naqari mooy li nga koy.
Déggoo li ma la wax, moo njëkk a dem bu yàgg.
Ok.
Moom ba mu demee dafa yàgg.
Ok.
Dafa am ñoo xamante ne tey saa mi ngi lay nettali benn mbokkam. Mbokkam la, xam na ko, xam naa ko. Wallahi damaa jël liste bind. Sëñ Assane mi ngi may dégg ak ndox mi, bind 10 personnes. Ay 3 mois ci gannaaw ne ko ñii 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 nii ñu ñii. Bi ma koy lim sax am na koo xam ne ma nga fa toog mu limaale ko. Ma ne ko 10 personnes yii dem nañ bu yàgg ci Jomaay. Wallahi la asim mii laa ko waxee.
Te boobu xool ci càmm bi ca
Déggoo li ma la wax, 10 yi laa la wax, 10 yi kenn ci manqué gun kenn.
Kenn, waaw.
Benn nit. Am na ci koo xamante ne suur bi nga xamante ne sëñ Cheikh Thioro mi ngi def màggalam gi fële.
Mbacke Bari.
Mbacke Bari. Dimanche passé la xaw ma samedi ma dem ci. Kenn ki ñëw na fa. Bi mu ñëwee gars yi dañ ma attaqué ne ma yow yaa ngi doon wax diw dem nañ, diw nee na administration moo ko boole woon ak ministre mu ñëw. Ma ne leen gis ngeen daal lii musal andi. Ci yoon wi la ko jëndee. Maanaam ay dàllam summi na ko bu yàgg, dem na. Dem na, wallaahi asim nii laa leen ko waxee. Ñu ne ma non non, xoolal dañ ko mujj woo mu taxaw moom personnellement. Ma ne ko sëñ bi yow yaa yëgut ne dem nga, mais man mi wax xam naa ne dem nga. Mu ne ma dem ma. Mu ne ma waaw yow da ngaa mën a yàq der nangam nangam. Ba léegi may wax ak yow nii man du ma wopp téléphone du wax, parce que xam na ne li ma koy wax dara mënu ko dindi. 10 nit yooyu laa la wax man la limal. Wallaahi la si benn nit moo ci desagul fi mu ni, benn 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 10 personnes. Benn ci des. Am na ci koo xamante ne si suur bi président Ousmane Sonko ñëwee Touba mitit bi jeex, man maa ko yóbbaale sama oto, man maa ko yóbbaale. Bi mu waxee waxaat laa ne ko sa waay Yoon woo xamante ne da nga koy doxi jërut lëng-lëngaan. Maa la yóbbaale. Mu ne ma waaw. Ma ne ko fooy wàcc? Mu ne ma béréb sàngam laay wàcc. Ma ne ko gis nga fa nga jëm nee, jël nga say dàll bu yàgg yàgg yàgg, solol say dàll te dem. Nii ma la yóbbaalee ci oto bi, xam fi ngay wàcc, ni laa xam fi nga jëm.
Bàyyi Pastef daa metti nag.
Wallaay la nii laa ko wax. Mu ne ma non, non, xam nga gars yi dañoo sérieux wul. Waaw, bañ faloo ba léegi. Ma ne ko sa waay, li ngay wax ni lépp jël bu gudd lay doon rek, gàttalal jël bi rek moo gën.
Bàyyi
Ñoom ñi ñuy wax ñëpp ay otage politique lañ. Parce que tey ñi dem, man gisuma ci kenn koo xamante ne tey maanaam parce que yoroo ndomb ak tànk, wala ku yor ndomb ak tànk woowu la, wala nekku di la entretenir. Amu ci.
Deyal ma torox yi daal.
Li nag dafa am loo xamante ne nit ñi dañ ci bàyyi xel. Président Ousmane Sonko bi affaire bi njëkk di am, bu ngeen seetloo King Fahd ba fële la hôtel Asalaay.
Waaw, Asalaay, oui.
Bi ñuy waaj a defar gouvernement première bi, xam nga laaj nañ ko, mu mel na mu ne am na yoo xamante ne bu fekkee mi ngi xew, bu demee ba àgg ci nit ñi dañ ñuy jéppi. Boobu lii lay wax. Ñu jógewaat ca mu demaat King Fahd Palace, am leneen lu mu waxaat. Waxaat bi mu génnaatee encore, waxaat na ne defar parti ci biir parti. Gis nga boo xoolee ay CPS, ay MOJIP, ay yu demee noonu, même loolu bu wax jooju noonu tontu bi, mais